ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 29 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma way warali sa yërmande ak way dogi sa njëggal. Allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik. Xadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau la yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما